GDC seen party leader di Mama Kandeh dafa fes ne ci ay xibaar di wane ne moom wax na ne wala yónnee ne dafa bugg a gis ki nga xamante ne mooy wala gisee ak njiiti réew mi di président Adama Barrow. Gannaaw nag li loolu fesee, réaction si bari na. Am na ñu ko gisee ne lu war a am la, am na ñu gisee ne loolu daanaka warut a am, parce que ñoom moom Mama Kandeh bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo wax ne nanguwuñ élection yi nga xamante ne ñoom ñoo fi amoon 2021 ci décembre bi. Président Barrow moom moo jël ndam li, moom moo gagné élection yooyu, wala élection yi teguwut ci yoon daal, ñoom noonu lañ ko gisee. Ñu jàpp ne foog nag sanse wu doxalin boobu wala taxawaay boobu warut a gisee ak njiit réew mi. Su ko defee ñu am ki nga xamante ne mooy ku jiite ndaw yi ci parti boobu di GDC, di MC Cham, MC Cham Junior, ngeen xam ko lool ci kër gi, ci taxawaayam ci yu bari ci xew tamit ci politique ci GDC. MC, ñu ngi lay nuyu ba am mbégte am la ci line bi.
Jërëjëf Alaaji am. Waaw, maa ngi laa nuyu di la gërëm, maam Jibi ak Modou.
All right, jërëjëf MC. Dégg nga ma ko wax léegi, sa parti leader di Honorable Mama Kandeh ci ay kaddu fesal na ne dafa bugg a gisee ak njiiti réew mi, président Adama Barrow. First ñu njëkka ma bëgg ma njëkka laa laaj rek, gannaaw coow li bu mu bëree, balaa ñu àgg ci yéene yi, ma bëgg a xam exactly lan moo waral kaddu yu mel noonu jógee ko ci Honorable Kandeh mi nga xamante ne moom moo jiite parti bi di GDC, jàpp na ne dafa war a gisee ak njiiti réew mi di président Barrow ci jamono buñ toll.
Waaw, xam nga Amadou, bala ma dugga foofu sax, maa ngi doon déglu seen topic wala discourse ci affaire yi fire service yi.
Waaw.
Lu nga xam ne xew na Jeshwang, nga xam ne suma constituency la. Foog naa ne loolu ñëpp ko war a ñaawlu. Ñëpp xam ne ne fire service mi ngi dunda si constraint bu mag. Ñëpp xam ne ne muy fire service, muy police, yenn saa yi sax da ngay call gars yi, fuel sa problème la si ñoom pour war a mën a ñëw def seen liggéey, xam loolu lañ leen santa. Foog naa ne ndaw yi dañ am tuuti patience ni war a am rek. So ñu gis ne ñi itam kenn bëggut kër jaamu di lakka pere ñëwoon pour fay ko. So kon lu am foofu, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ko ñaawlu, di wax ne ndaw yi ñu bàyyi suñu xel bu baax a baax rek ne ñi ay Gambien leen. Tey ñi ngi dunda lu métti bu nga xam ne tey mobility seen problème la, bu nga xam ne ñoom pour ñu am fuel sax dañ ko def struggle, xam naa su lu bari. Moo tax yàgg naa ko di wax ne il faut nguur bi dooleel area boobu si sécurité bi.
Dëgg la.
Muy kon si loolu passé tam, am nga lu laaj ma lu am solo, mooy Honorable Mama Kandeh ne dafa request pour meet président Barrow pour waxtaana moom national concern. Mu nekk lu nga xam ne su nekkul party leader sax et private citizen, am nga right ne da nga bëgg a gis président bi, waxtaana moom, benn mu nangu o mu ñàkk a nangu. So kon loolu nekkul nga xam ne crime la war a pour war a gis di président. Ñuy wax ne Mama Kandeh daf ko war a ndokkale bala mu gis président bi. Ñooñu foog naa de fail to understand. Mama Kandeh as a person reject results. Result bi ñu ko reject mooy di GDC Executive Committee, APRC No to Alliance, GAP, the Coalition Alliance bi ñoo toog together ne the election was not free and fair. Mama Kandeh by then moo nekkoon di president candidate. Ñu ne ko léegi yow yaa war a lead di press conference, nga declare loolu si turi ñëpp ne the election was not free, recognizing the results, we reject the results. So kon loolu decision boobu Mama Kandeh as a person mënu si génn. And Mama Kandeh and GDC and the part suñ partnership du musa accept result yi ne it was free and fair. Den gëm ne there was a fraud and corruption. And loolu day is benn Mama Kandeh dem si Barrow, mit Barrow, waxtaanaa Barrow si affaire réew bi, amul dara lu mu def si affaire results.
Ok, su ma la déggee mooy da nga bëgg a indi wala dañu bëgg a wax ne daal parti bi taxawaayam wuutee na ak taxawaay wala bokkul ak taxawaay personnality Mama Kandeh ci élection yi, wala moom bugg a dem gis président Barrow amul dara lu mu def ak taxawaay ak parti bi, loolu nga bëgg a wax?
Déedéet, Mama Kandeh is the political party of the GDC, mooy the party leader of the GDC. Tey dafa jiite political party. Tey gis na lu nga xam ne xëy na war na ko mën a waxtaanaa président bi si réew mi, si mbiri réew mi, solution wala a suggestion, whatever, war na ko mën a mbir waxtaanaa moom ne ko lii laa foog ne lii ak bu ko Kandeh lu mu wax ci press conference, mu ne munuma ko aaye du nekk président, munuma ko aaye du waat, wante man Mama Kandeh ak suñ partnership bi nun accept results yi.
Wala mënuñ ko aaye mu nekk président.
Waaw, est-ce que kon MC du, est-ce que du doon gën bu doon loolu la? Kon Mama Kandeh moom ci baatam, ci taxawaayam kese, fekkee du ci tudd parti bi, mu wax ne kon moom mu ngi ndokkale président Barrow ci élection yi, te moom personnellement moom nangu na fekkee nag, waaye taxawaay parti bi, loolu parti bi la waaye.
Ama loolu xel mayut loolu nit. Kandeh is the president candidate. And moom lañ jiital, ñëpp toog d'accord ne, ñëpp d'accord with the partnership ne election bi, it was not free and fair, it was a fraud and corruption, lii ak lii xew na. So moom mooy jiite bi, mu du mun a ñëw c'est vrai ne man as private citizen nanguma. Kandeh at that level ne ko private citizen. Foofu is a president candidate la woon. So su ma war a ci front line bi ne nanguwuma lii, ne nanguwuma ko, accept ma ko, dem gis président Barrow, does not mean tey nit mun naa nekk si ñàkk a votal mam président Barrow, dem mit Barrow waxtaan moom ne ko ne lii ak lii la am, am naa idea bi 2018, lii du first time kan def ko, def na ko 2018. Barrow bu mu toogee office, bu mu assumé office, Kandeh dem na fa ne ko am naa proposal ne jamono boobu courant baa ngi am problème si réew mi, am naa ay investor yu bëgg a ñëw si réew mi fii pour gis ne mun neen dime saafara Gambia si wàllu courant bi. Su nekkee ne jox nga ma di green light, ma isi gars yi ñëw fii ñu liggéey ak sa nguur. Def na loolu ba Barrow 2018 time, Barrow ngi Fajara. Independent anniversary invite nañ ko.
Bi nga boo waxee loolu 2016, ñëpp nangu nañ bi Yaya Jammeh bañee, Mama Kandeh moo njëkk a taxaw nangu ne élection yi jaar na yoon, te moom congratulate na président Adama Barrow. Kon loolu jàpp nañ ne lépp luñ séqoon ci 2016, Mama Kandeh dafa nangu woon nguuram. Nga ñëw ci 2021 December 4 bi nga wax nii, boo ñëwee ne GDC ak coalition am yi, GDC amoon na executive members yu nga xam ne National Assembly representative lañ woon, waaye dañ taxaw congratulate président bi, te biñ ko defee ñëpp nangu nañ ne citizen lañ, waaye doomi parti bi lañ woon.
Bu ko gars yi defee, gars yi dañ ñëwaat bindaa ne ñoom ci àll bi la gars yi nekkoon, xamul ne parti bi amoon na emergency meeting, they were not aware. They all write against the party, apologize. Bu parti bi decide, ñoom Omar Cissé nekku fi woon, Omar nekkoon Ñaamina, Alhaji Sow nekkoon Jimara. Bu ñu oote emergency meeting, they were not here. But gars yi dem beneen ak yéen génne seen bu wax si loolu ne ñoom xamuloon loolu li la parti bi decide. Bu ko amoon nañ quorum.
Ok.
2017 GDC dafa reject results. 2017 National Assembly election, the party say ñun respect gu naka accept gu National Assembly election bi. But 2018 kan dem mit Barrow.
Ok, léegi
Nga accept result, ñàkk a accept result does not mean that waruloo mun a gis dara si réew mi. Kon Kandeh war na wax dara si réew mi.
Ok, léegi MC, léegi coming back to the situation, nangu nañ ne yëfi results ak election politique la, politique passé na. Wax nga ko léegi ne parti bi ñoom dañ dàqalu, ànduñ ci ne Adama Barrow election bi dafa jaar ci yoon mu win. Tax na ñu gis ku mel ni Dou Sanno, political advice am ne pour Mama mu gis président bi foog mu nangu ne ma Adama dafa win election bi December 4, 2021. Léegi yow as a citizen, comme ni la ko Amadou laajee, nga jàpp ne ki nga nangulut ne place ba mu toog dafa eligible, soo ko gisee loo wax ak moom, naka la ko nit ñi di mën a jàppee?
Loolu dara Du Sano moo laa wane ne ñii ñoo tax Barrow di fail, because tey ñoom nekk nañ ci 5 at di advice président Barrow, Barrow ngay dugg si ay pax, mu ngay yàq réew mi because of mention Du Sano. Tey ko xamee ne yow nga ne Mama Kandeh accept results, tey am na lu mu bëgg a waxtaan ak président bi, mun na am tey jaami réew mi la, mun naa dafa am ay projet mu xam ne daf ko am pour jox ko ko ne ko lii ak lii ak lii, dimbale ko. Does not mean that yow ak accept results rek waruloo mën a am lu baax, éne lu baax si réew mi, war ko wax ci ko ci réew mi.
Ok.
Tey ma jël exemple Sonko recognize Macky Sall as président, ba tey bu Covid bi si réew mi, Macky Sall dafa oo gars yi, dafa ko invite, Sonko dem na uyu ji ko. Ne ko ne lii ak lii ma suma idea.
Ci jamono Covid bi.
Peut être Sonko jamono Covid bi.
Waaw, waaye xam nga loolu Macky moo ko invite. Dafa ute de. Macky moo invite, Macky moo leen invite. Dafa ute kii sàkku pour gis
Fine, exemple boobu leer na, time bi moom moo tax maam.
Waaw.
Invite ko ak request bi yëpp benn la.
Ok, léegi finally.
Tey yow warloo xaar président bi oola sax, fekk am nga lu jaam, am na nga xam ne yaa ngi ko pare pour jóg pour dimbale ko réew mi.
Ok.
Bu ko xaar mu oola.
Ok, fine. Léegi
Tey Barrow si boppam mu njiiti réew mi. Barrow si boppam ñun moo war na make sure ne réew mi right now mu ngi divide, réew mi doxu, xaaral ma oo opposition bi ñu waxtaan.
Ok, léegi, waaw, léegi nañ ci, non, nañ ci jàng, nañ ngeen ci def jàngat. Dama bëgg a bàyyi MC mu dem. MC, finally, ndax yéen réaction bu ci am, coow bu ci juddu, da am ngeen ci mbégteel, mooy def leen surprise wala jaaxal leen? Ba pare tamit condition xëj na yu ju ku mel ni Du Sano li mu wax, su fekkee loolu mooy taxawaay bi, est-ce que comme de gisee bi dana am ci li ngeen jàpp?
Mu am mu ñàkk a am yëpp, ñun woo ñun dara yëngalu ci dara. Understand nga? Barrow oo ko, ñàkk ko oo, wàññiwu dara Mama Kandeh. Understand nga? Kandeh am na éene bu baax rek. Pere mu ne daf ko bëgg reach out, ne doomi réew mi la, waxtaan moom ne ko lii ak lii laa mooy suma xalaat si réew mi. Mu oo ko ñàkk ko oo dara si Kandeh. But 1 billion years laa wax de, GDC ak Kandeh du musa recognize last president election it was a free and fair. Du musa am.
Ok, all right. Jërëjëf MC, ñu ngi lay gërëm baax di la sant ci leeral bi, am na solo. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, thank you. MC Cham, GDC Youth President, ñu ngi ko gërëm ci leeral yi. Balaa ngay ñëw, maam moom Mon Ñang mu ngi doon déglu waxtaan bi, te xam nga ne moom mu ngi déglu tamit, xam na ne développement yi ci lu xew ci élection bi yëpp ak taxawaay parti bi di GDC. Ndax bi nga déggee xibaar bi, am nga ci mbégteel? Da nga surprise Mama Kandeh nee na dafa bëgg a gis président Barrow ak taxawaay bu ñu am ci élection yi?
Non, soo xamutee politique, mun nga si am lu la bett. But politique, lu ne sa noon yi, comme exemple, ki nga déggawul tey, mun naa nekk sa best friend.
Mooy sa noon yi tey mun naa nekk sa xarit.
Voilà, xam nga sax du noonu. Du ma ko gisee ñàkk a déggoo la rek.
Gis-gis la.
Waaw, mooy ku nga déggoolu tey. But ki nga déggool tey tam mun naa nekk ku nga
Xam nga gars yi di even English loolu ne comme politics have no permanent enemy, no permanent friend.
Thank you.
Your enemy today can be your friend tomorrow. So loolu la ñëw tekki rek, ñu ne ko xëy na du noonu, kon wutee gis-gis ak yu mel noonu. So ak maam dafa mu ne ko ne politique du biir day xëy rek wasin. Loolu firnde bi mooy yu mel nii.
Yeah. So man gisuma si dara lu aay lu ci du saana lu mu wax tegu ko fenn. Dafa nekk political advice rek, dafa nekk ne daf leen óor ne kii du koy ñëw jébbalu si Barrow rek, waaye ku noonu duñ ko wax loolu. Su doon beneen keneen mooy ñëw ralli si pour ñëw jébbalu ak élection buñ dëgmal nii, duñ wax kàddu boobu. Lu mu wax moom dafa wax as political advice rek, ba lu mu wax góom naa ne moom xalaatam la
wax. Waaye élection bi nga xamante ne ñu ëpp ci réew mi jàpp na ni élection bi dafa jaar yoon. International organisation ñu ba recognize élection bi dafa jaar ñoom, nga dem bokk ak nit ki jongante. Est-ce que du nekkul lu gën ci ne nga nangu élection boobu tamit jaar na yoon, balaa ngay sàkku ne yow, ndax kooku wooyo la, yaa sàkku ne nga bëgg a gisee ak moom, nga sàkku ne élection bi moom moo ko gagné, li nga xamante ne international organisation daanaka ñu ñëw yëpp ci observer dañ ne élection bi was free and fair?
Waaw, ok, ndax moom yoon mayut ko mu
Non, loolu xam nga
lu ma doon wax rek, li mu waxoon, ndax daf ko teg si bànneexi bakkanam wala yoon moo ko mayoon?
Non, loolu laa wax.
Non, lu ma laajte rek mooy ndax yoon mayu ko ne amul lu ko
Xam nga soo waxee yoon, soo waxee yoon, loolu beneen bunta la. Dama laa wax ne ci contexte bi ñoom bu moo waxee moom moo sàkku ne dafa bëgg a gisee ak président.
Yeah, of course.
Li mu wax ba tey moom xam na loolu loi may na ko, am na independent sañ-sañ ne moom.
Thank you. Kon loolu dañ koo tegee side.
Loolu laa la wax. Ma ne nag léegi élection bi nga xamante ne ñu ëpp ci réew mi di nangu ne élection bi dafa jaar yoon. International organisation recognize.
Yaa ngi repeat, d'accord naa, waaye moom nangu loolu am na
si. Loolu laa wax, ma ne nag léegi est-ce que du doon gën exemple soo gisee coow li bari comme moom mu ngi sàkku léegi gisee ak président bi.
Man óor na ma gisee boobu.
Mu endorse ne
Man de óor na ma ne mama gisee boobu, su amee su amul la yemale, waaye óor na ma ne am na right pour bañ élection bi su ko neexee. Am na ñu ko bañ right now te ñu ngi si ron Barrow, loolu óor na ma. Te am na right ne dafa war a gisee ak président bi. Nappkat ba nekk Fototo ak ba nekk Koyna ak sàmmkat bi am na right gis président bi. Go mun naa am, am na ñu war a waxtaan ak moom loo xam ne ñu ko ko jegee waxuñ ko ko te duñ ko ko wax. Mama am na lu mu gis lu nga xam ne ñu ko jegee Barrow duñ ko ko mus a wax. Kon it's normal mu dem gis président bi. Nangu na result, nanguwul ko. Nangu na result, président mooy président Barrow. Nanguwul ko, mooy président. Kon xam na ne bañam gi moom si moom la nekk. Waaye xam na ne kii mooy njiiti réew mi. Am na soxla si moom, dafa am right pour dem gis ko, ñu discuss mbiri réew mi. Loolu du topic. Loolu ñi see wax xaw ma lu tax ñu koo discuss. Yëfi politique moo demee noonu, may war a ma daaneel. C'est kon li mooy ne ndax xam ne lan la moo dem waxtaan ak moom.
Waaw, ñu bari ñu ngi laajte.
Soo xamuñ loo xamuñ sax dafaa dem wax ko ne lu nga gañe wii d'accord ma si o nangam, ndax xamuñ dafaa dem firnde loolu. They don't know what is going on. Xam na lu nga Te am na nit la koo xam ne ni toll na, am na position bu mu toll si réew mi.
lu war a mën a am.
War na mun a gis lu rëy lu ko jaaxal, lu war a xew si réew mi wala luy ñëw si. Mu dem toog ak njiiti réew mi, ku fa nekk right now. Loolu moo gën mu waxtaanee ko mu dégg ko. Because ñi fa nekk nii, yow always ñiy jege président, gëm mu tox damm rek la ñoo def. Always dañ ko jiin di ko bàkkal ay maamam, loolu la pour gën faa mun a stay. Waaye duñ ko wax lu nga xam ne ni mooy dëgg si réew.
Maam, la mooy sa jàngat?
Xam nga, ok, man li ma gëm rek mooy ne président bi ak political adviser mi ak ñi ànd ak moom yëpp dañ cuune. Gis nga, fekkoon man la, keroog bi mu ma ne daf ma bëgg gis, dama ne ko balaa jant so kaay. Kaay. Soo ñëwee ñu toog ñu waxtaan. Balaa nga faa jógee di nga ma congratulate. Mu neex la mu naqari la. Xam nga lu tax? Office of the President nga ñëw. Ñëwuloo fekk ma Mankamang Kunda sama kër. State House nga ñëw. State House ku fa toog dañ la elect As a eligible president nga dem swear in.
Am na sax ñu faree toog élection, am na ñu foqar ni toog fa.
Waaw, li ma wax mooy, déglu rek, li ma wax mooy depuis 1994 ñi génnee fi naka Yaya Jammeh, ñi falaat ko ba tey, liñ gëm rek mooy ku fa toog da nga waat nga nekk président. Understand?
Maam, li nga wax, I agree with you.
Understand? Léegi nag li ma wax mooy ñang tey gis nga politique yëpp naxante la. Mama moo bañ December 4th. Moom UDP ak Essa ak ñi mu àndoon ñoo taxaw ne ànduñ ci élection bi.
Ba pare am si right.
Ay sarta wax ne lii ak lii ak lii ak lii moo tax ñun ñi jàpp ne élection bi free wut, fair wut.
Waaye Essa génn ci.
Essa génn ci. Ñi dem ba depuis kañ December, ñu ngi lan June. Kooku bu la ne dama la bëgg a gis, mu nekk doomi réew comme yow mi toog State House, nangul ko ko.
Est-ce que léegi ñu ko gisee leneen ba jàpp di ci teg ay condition, jàpp ne ñoom lu nekk politique lañ cee jiital.
ay cuunay politique Loolu la ma ne, ay cuunay politique lañ.
Dama ne dafa am réew mi tamit ma MC nu mu ko waxee.
Gis nga li ñuy ñoom li ñuy wax noonu, ah, li ñuy wax, gis nga wàcc daanu moo ci gën a gaaw. Foofu lañ doon egg. Gis nga bu fa jógee woon, ñoom ñi nga xam ne dañ ne ay political adviser lañ wala ay NPP supporter lañ, nañ ne ko: "Ah, sëñ bi, yow yaa ne woon waa ji tegul ci yoon de, ci lim ci fi mu toog de. Léegi nag lu tax nga dem fa?" Moom mooy tontu.
Beneen point
ba léegi sax, ba léegi sax loolu sax.
MC wax na ko tamit, réew mi fu mu toll.
Thank you.
Sax dafa soxla pour kilifa réew yi waxtaan. Benn dente ne wutee gis-gis, bokkuñ ay political party. Gisuma li war a tey UDP parti la, Ousainou Darboe, président Barrow, Mama Kandeh, ñoom Halifa Sallah waru ñoo mun a toog ak président Barrow discourse ci affaire réew mi.
Why not?
Ci fo gisuma li ko war a tax.
Non, xam nga
politique warut a tax.
Nekku fa sax.
Waaw, loolu
Li ko war a tax nekku fa.
Xam nga loolu Loolu laa la gis nga politique time la.
Est-ce que du politique bi tamit?
So nuñ ko bugg a def ni daf ñoo sonal.
Politique time la. Presidential election every 5 years la. Bu weesoo, nañ gis réew mi, ñun ñëpp ñu liggéeya ndoor. Understand nga? Man dama ne, man laa de, man li ma gëm mooy ne Mama Kandeh mënoon naa nekk vice président u Adama Barrow, ñu liggéey réew mi. Bu élection jotee, dafay dem uuti réew mi.
Waaw, xew na Sénégal fi, Abdoulaye Wade time Abdou Diouf.
Loolu laa la wax.
Dafa doon oppose, mu indi ko si nguur gi ñu liggéey. Bu élection jege see mu resign, mu ne maa ngi dem.
Loolu mooy démocratie.
Mu ne because réew mi la gis.
Loolu mooy loolu.
Maam, li nga wax man ay agree, maam wax nañ ko benn bis. Gis nga lii problème bi. Muy UDP, muy PDOIS, muy GDC, ñoom ñëpp ku si ne da nga bëggoon réew mi, te yéene bu nga am mooy yóbbu réew mi si kanam. Ñoom ñëpp am nañ ay nit yi nga xam ne ñu mën a liggéey leen. Te soo gisee président Barrow di tànn 19 aw ma 18 ministre, mu koo jël ñaata weer mënu koo mutal ba léegi sax foog na am na lu des.
Benn
Te ñooñu borom xam-xam yooyu, te loolu dafa wartoon a nekka mi 2 millions of Gambian. Man dama woon ne sax moom dafa gisul grand daf gars yi dañ amul xam-xam wala déet.
Yenn ay xëj na yu mel nii moo dee tax gars yi Politique bi la ñoo sóoraale.
So lu tax, why not? Gis nga, foog nga am stratégie politique.
Dañoo wax ne foog nga ànd ak
Politique da ngaa jëli sa ku ñu la déggoowu leen, fexe déglu ko pour mu ñëw ndég xam-xamam. Tey moom dafa waroon fexe ba Ousainou Darboe jege ko. Xam na ne Ousainou Darboe ab borom xam-xam la, moo ko yar. Xam na ne am na lu mu xam, te lu mu xam mun naa yóbbu réew kanam. Mama, Halifa, the same thing. Dama d'accord ñu mu am space ak ñooñu, parce que amul ñu ko jege ñu ko gën a mun a xam, ñu ko ëpp njëriñ, lu mel ni Halifa Sallah, ñu mel ni Mama Kandeh, ñu mel ni lifin. Bon, réew su passé nen bokk ñu liggéey.
Léegi finally rek, ku nekk 30 seconds, mooy est-ce que Mama réaction bi nu mel nii du dem ba sax mu rëccu lan moo taxoon mu wax kàddu yu mel nii?
But always yaa ngi
Parce que
Non, bu gisee réew mi, man laa de, man Mama bu gisee réew mi
Tey xëy na sax dafa dem ba fii ne est-ce que jarati na ko?
Non, dama ne bu gisee réew mi te li ko taxoon a jóg ba mu sàkk pour gis ko, réew mi kese moo tax, amul lu ko ci war a delluloo gannaaw tarafatal ay ni. Bu ko Adama Barrow as the president ubbilee buntu yi, na dem gis ko as a citizen, na dem gis ko as somebody ku nga xam ne lim waxoon nit ñi December 4th presidential election toogut ci toogu bi, na ko tegal Barrow ci table bi. Bu boobaa nit ñi yëpp Adama Barrow la ñuy put accountable, ne ko ne lii yëpp nag bokk na ci xalaat yu nga xam ne ay dige la yu Mama defoon, waaye waxtaan na ci ak yow. Even bu fekkee indoor meeting la, Mama bu génne na waxtaan ak media bi. Waaye Mama tam amoon na beneen opportunity, ma ne bu gisul Adama Barrow moom tam na génn di wax ak askan wi. Ñoom opposition yi buñ fi nekk rek lu dul président bi wala lu dul State House yitteelu leen, dañ war a wax ak askan wi, di wax ci media yi, di génn di wax ci réew mi nu muy doxee, di joxañ baaraami tuuma nguur gi.
Te MC nangu na opposition bi fii dañ xalaat dañ moom def ko dee nangu.
Ñoom Mama tam Dem ci Adama Barrow rek warut a tax nga wax ci li xew ci réew mi.
seen taxawaay dafa over des ci réew mi. Finally, moon ñang ci loolu.
Waaw, man xam nga nit
Jàpp nga ne waruta del si gannaaw sax, donte ne coow li bari na, dafa war saa yi ñu ko boole bunte bi war naa dem wax ak président.
Non, xam nga nit dafa am loo ko téye si kàddum ak dignitéem ak nit kum doon. Man lu ma gis si Mama, xam ko yàggu xam si moom, loolu du ko discourage. Non, du façon nit boobu. Nit ku gëm boppam la, nit ku am dignité la, nit ku respect kàddum la. Lu mu bugg a ba au président Barrow pour gis ko, xam naa ne njëriñi réew mi la, du njëriñam moom.
Te moom sax nee na li wartoon jar mu ne moom gisul
Non, jarul coow, xam nga non, moom nag foog mu am coow bu ko moom moo nekkul ku ndaw.
Dafa am maxaama ci réew mi.
Non, waaye kaddu bi Acte bu mu wax def ko.
Non.
Pour moom dafa jàpp lu warutoon jur coow ba nit ñi si wax.
Defe loolu mooy lu maam wax rek.
parce que jàpp na Problème yu gën a mag ci réew mi.
Président Barrow su ko déggee, moom moo war a ubbi bunte yi ne ko mu ñëw, lan la koy defee, ñu waxtaanee réew mi.
Ndax am na yaakaar Am ngeen yaakaar loolu lu mu
War na ma ne réew mi la ñuy waxtaanee. Non, war na mun a nekk. Su amee dafa war a am, su amul dafa war a am. Waaye óor na ma ne mama lu ko tax di dem di seeti président, du soxla boppam, du ittee boppam, réew mi la ak lu mu gis si réew mi. Ñu war koo waxtaanee.
Jërëjëf, mu ngi noonu. Su ko defee, xam naa du ñàkk nañ ci dellusiwaat incha Allah. Ndax ñu dañ jàpp ne kilifa réew mi foog ñu gisee ñuy waxtaan réew mi, nañ ko pencoo. Gambia fu mu nekk nii dafa tàggat dembe, dara demul, daanaka demul dikkut. Su fekkee nag waxtaanuñ dafay gën a dang, te loolu gënul ci kenn. Na kilifa yi waxtaan, te foog naa loolu dafa am solo.